Asalaamaaleykum mboolem internet Buzz SN TV, comme nuñ koy baaxoo di ko defee saa su ne, di leen amal ay micro trottoir saa su ne, di topp réaction ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Ci loolu nag tey ñu fas yéene tallal suñuy micro askan wi, ginnaaw bi nga xamee ni jamono ji waa GIEP daal dinañu publier ni daal di xam ne ni fu mu toll nii lu tollook 1202 cas de grossesse la ñu daal di nimmeeku ci milieu scolaire bi. Ci loolu nag ñi ngi daal di tallal suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi, ngir ku ci nekk mën cee joxe sa xalaat, waaye tamit ñu xool naka la ñuy def ngir mun koo saafaraal. Salaamaaleykum papa, ñoo ngi leen tey lu ñuy waxtaanee muy wàllum cas grossesse précoce yi ak li nga xam ni moom la ñuy nemmeeku ci wàllum grossesse yi ci école yi, ndax gis nañu fu mu toll nii publication bi nga xam ne nag GIEP def na ko, daal na xam ne ni lu tolloog 1202 élèves nag ñoom ñoo nekk en état de grossesse ci atum 2024 bi. Situation boobu yow noo ko gisee?
Waaw, métti métti métti, mu naqari képp koo xam ne si jur nga, ndax am na loo xam ne si vraiment seetaan bu métti rek moo koy waral. Parents yi ñoo war a xoolaat seen taxawaay ci seenu njaboot, njaboot geetim xool li leen wajur yi bëggal mooy lan, ndax boo fekkente ne da ngaa génn sa kër te boo yaree mu dem ci école ba daje fa ak ay nawleem yoo xam ne si ñu comporté woo neneen, dina am lu la naqari loo xam ne si ca école ba lay jóge. Ni nga mën a amee lu la neex luy jóge ci école ba, noonu ngay amee lu la naqari luy jóge ci école ba. Te xale lu mu gis rek day yaakaar ne war na ko mën a roy. Ba tax na daal man li ma ciy conseil yi ma ciy joxe mooy que ne parents yi gën a vigilant seen doom yi. Nañuy dem ci école yi di nemmeeku nuñ fay nekkee, nañuy waxtaan ak ñoom ngir ñu nekk ay mbañum rus, am lu ñuy jombale seen bopp. Éducation de base mooy lépp ci doomu aadama. Bu fekkente ne sa doom da ngaa nekk ak moom te tegoo ko fa nga ko war a teg ba mu ragal la, bu la wanee ginnaaw rek am lu muy def loo xam ne si bu la gisoon du ko def. Comportement dong la nag. Sa doom dalaa war a rus waaye waru laa ragal. Dalaa war a rus ngir jomba def dara nga dégg ko, waaye waru laa ragal, ndax bu la ragalee bu la wanee ginnaaw rek def lim la ragale. Waaye bu fekkee ne dalaa rus, dana jomba def dara ci ginnaaw sa ginnaaw, bu fekkee ne yaa nga fa ak bu fekkee ne newoo fa.
Soxna Adama, comme ni ma la ko waxee ginnaaw biñ la nuyoo, ni nga ko waxee ba pare, ku ne xam na ne loolu dafa am ñaar yoo xam ne ni man gis naa ko ci. Bi ci njëkk mooy ki ci gën a am, ki nga xam ne mooy gën a nekk base bi mooy parents yi, am nañ ci part de responsabilité, ndax sa doom saa su xëyee mi ngi, li may njëkk a gis mooy mi ngi tàmbalee ci colka gi, ci li muy soloo bu génnee di dem école. Naam léegi sax tan na, ndax ñu bëri ñu ngi commencé di def ay uniforme, affaire yooyu ñu xam nañ, mais am na ci ba léegi am na ci ñeen ñoo xam xale yi suñuy génn dañ koy jël def ko ci seen saak, sol lu leen neex, te xale bi ni mu solowee ñëwee ko ci école bi nag, te tim gars yi ay nit rek lañ. Mais bu fekkoon xale bi su génnee xool nga li muy solo, yaa ngi koy contrôler, su jugee ca école ba ndax yaa ngi koy lijjanti. Mais léegi parents yi amatuñ jot googu, xamatuñ xale bi su jugee école fu muy jaar ak ban heure lay ñëw, ndax xale yi léegi dañuy jékki-jékki tàggu la ne la man de dama am 17 heures wala ñu ne dama am 19 heures, balaa moo ñëw kër ga 21 heures jot. Léegi diggante 19 heures ba 21 heures fan la jaaroon? Léegi loolu tamit problème la. Ki nga xam ne tamit moom mooy ki nga xam ne moo ko war a yor ci biir école bi, war a def ci moom xam-xam, war na nekk nit ku mat. Foofu tim am na beneen côté bu ci am, mooy ni ñuy jëlee. Naam waxuma ni ñuy jëlee baaxul, mais war nañ ko xoolaat, ndax tànn nit ki bala nga koo jox li nga xam ne moom nga koy defloo, na fekk mu nekk waayam te bañ a nekk sa waay, mooy ni ñu koy waxee. Mais jël benn waay boo xam rek peut-être ci ma bañ a tooñ wala ma bañ a kii, ci procès bi la bokkoon wala daa bokkoon ci kër gi, nga jël ko dugal ko fa, fekk compétence bi des na. Kooku boo ko fa dugalee dina toj kër gi. Bu njëkk man jàngalekat yi ma xamoon ñooñu soo leen masaan seen ndax sa fit bi du dal, soo duggee soo génnee sa fit bi du dal, da ngay xalaat. Mais léegi yaa ngi ñoom yéenay bokk groupe. Am na phénomène bu bees bu ma gis na xale yi xewal ko, mooy anif yi ma gis ñuy xewal. Xale yi dañuy dem ci mbedd yi Jàpp monsieur yi nañ ma baal wala professeur yi nañ ma baal nag, mais xale yi li ma gis ñu xewal tim loolu war nañ ko xoolaat, ndax xale yi dañuy dem defar ay cadeau andi ko, te yooyu yëpp am na yu ci mën a xew, ndax nit tim nit la rek, mais xale yi tim nañ bàyyi xel daal ci comp. Waaw, bu bees bii ma gis moom ci 2025 bii, 2024 bii, li ma gis barki dem dama daje ay xale ñu ne ma dañoo ñëw dañuy dugg si, ma ne lan moo xew, ma jàpp ne sax dañuy def cant wala dañuy def ay fisco wala nangam, ñu ne ma noo tey monsieur moo xewle, ma ne lan la xewle, ñu ne anifam tey la. Ah, léegi nag may laaj loolu moom lu bees la, maanaam loolu dañ ko loi la bu bees bu ma xamul wala lu xew.
Alors bon, avant tout d'abord, parce que man recensement bi, je peux dire, daf ma xaw a jëlee kaw, parce que franchement lii nag, avant tout d'abord ministre de l'éducation moo si war a jël ay matukaayam, parce que nag on peut dire par rapport au début éducation Sénégal nu mu doon doxee ak léegi xaw na wuute trop. Donc ministre de l'éducation dafa war a yebal ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci ministère bi d'abord, di dem di saytu yoo xamante ne bërëbu jàngukaay yi nga xamante ne foofu la xale yi di nekk di jàng, comme ça ñu xool ñoom lan mooy seen comportement, parce que comportement dafa bokk ci ni nga xamante ne moom la xale bi war a am ci biir école bi. Non seulement que parce que da nga nekk meilleur élève ou bien da nga war a sol lu la neex wala comporté wu ci li nga neex. Donc loolu dañ ci war a jël ay matukaay. Loolu bu si weesoo itam, man à 90 % ci affaire bi parents yi laa ko jox, parce que nag comment fait-il que sa doom muy génn sa kër di dem di jàng ji, yow non seulement que parce que y a des parents yoo xamante ni dañoo xaw a saggan trop ci dem ci ay écoles yoo xamante ne seen doom yi fa la ñu jàngee, pour xam lan mooy seen leur emploi du temps, parce que non seulement sa doom buy jàngi da nga war a xam lan mooy emploi du temps am, ba pare nga jokkoo ak école bu muy jàng, parce que am na direction bu ñu fa teg, comme par exemple proviseur ak surveillant. Loolu moo tax ñu ak intendant, loolu moo tax ñu teg leen foofu noonu. Yow da nga war a jokkoo ak ñoom, xam sa doom ban heure la am cours ak ban heure lay wàcc. Boo gisee muy dugg ci naka sudul noonu, parce que on peut pas dire que xale yooyu yi tey jii ni ñu ëmb, parce que dañoo wax rek grossesse précoce, waxuñu exactement ndax professeurs yi ñoo leen ëmbal wala dañoo ëmb ci mbedd bi. Am na amaana sax xale bi dafa génn ci këram dem tàggu ne day dem jàngi, fekk jàngiwul, mu dem seeti koo xamante ne xale bu góor bi ba jël si ay ëmb ak yooyu noonu. Donc man responsabilité ñaari mbir yi ñoo ko sëkk, mooy l'éducation, ministère de l'éducation du Sénégal daf si war a jël ay responsabilités, waaye rawatina à 80 % parents yi ñoo ko moom.
Waaw, ñoom dañ ko séddoo. Ni parent bi amee responsabilité ci élève bi, ci doomam, noonu la professeur bi ñu ko dénk amee responsabilité ci ki ñu ko dénk. Est-ce que ñoom nag xam nañ responsabilité bi? Parce que ñooñu ngay wax noonu, li ci ëpp ñi leen di jàngal ñoo leen koy teg. Li ci ëpp, c'est très rare ngay gis élève bu xam ne si moroom élève moo ko biiral. Li ci ëpp professeurs yi ñooy biiral seeni élèves. Loolu nag dañu war a seetaat la, lu yomb a faj la aussi. Sanction rek, sanction.
Papa, gisul ni parfois aussi maanaam erreur boobu, parce que nag dañ koy wax, dañ koy préciser tamit, am na ñi nga xam ne tey, bien vrai que marié nañu, mais bëri na ñi nga xam ne tey amuñu borom kër, mais genre cas yooyu parfois seen morom élève sax dañ leen koy teg, mais da ngay gis ni góor bi parfois day continuer di jàng normalement, mais jigéen bi la plupart jàngoom da ciy yàqu, ndax ñu ci ëpp tey mën nañu am ay problème ci école bi, mais ñu ci ëpp tamit dañuy dem ba xaw a beddeeku, ndax dañuy rus di ñëw ci école bi di continuer seen jàng normalement. Kon jàppoon ni soxna yi war nañoo gën a mën a xamaat seen bopp ci côté boobu.
Waaw, mooy li ma la wax ci commencement bi rek, góor ak jigéen, Yàlla moo diggee ñu takkante ngir kenn ku ci nekk da nga am looy complété ci sa moroom. Bu fekkente ne yow nag ku góor ki fetteerlu nga lànk ne doo takk soxna, mais lii de mën a jur. Bu dee ku jigéen keetim gis na ku mu bëgg, ah, mu lànk ne du sëy, ku ko bëgg mu lànk ne du sëy, day lii lay jur. Ñi ci ëpp ci ñooñu am nañ kuñ gis koo xam ne si bëgg nañ ko te moom bëggu leen, am na ku leen bëgg te ñoom bëgguñu ko. Noonu lay demee de. Da nga ciy gis jigéen joo xam ne si góor day topp ci moom daw guddeeg bëccëg, mu lànk ne du sëy ak moom, dem ci koo xam ne si yàq ko rek la bëgg.
En tout cas daal nañ gën a góorgóorluwaat, parents yi nañ gën a sàmmaat seen gone yi, jàngalekat yi ci biir école bi nañ xam ne ñoom itam am nañ ci part de responsabilité. Naam, d'accord naa, gis naa ci ñoo xam ne nii suñ demee ba gis ne tey gis nañ sukay mi ci biir classe bi.
Bëgg naa ko, naa dem ci ay parents ñu may ma ko. Mais
Parce que sànq rek, comme ni ma ko waxee, muy parfois dañuy naan mariage teel na, mais dafa mel ni nit ki di toog di def ay xeetu ñaawte wala lu ci mel ni njaalo, daa mel ni musta teel.
Non, loolu moom teelut, ndax seen nag benn affaire moom nañ waxtaan. Génération yii ma gis ni ci jamono ji dalul xel de, li nga nekk góor Yàlla dëgg pour nga génn ci. En tout cas daal, li may conseillé gars yi mooy ku ci nekk ci biir classe bi gis fi gone goo xam ne Yàlla dogal na ngeen mën a déggoo te ñett ba ñeent at dagan na, demal seet ay mbokkam. Su dul loolu nga ñu moytu yi ñuy jox rendez-vous yi ñuy joxanteeg yooyu yëpp. Am na ci bëri yoo xam ne dafa xaw a sens ba kenn mënu see wax, waaye daal nañ gën a xoolaat comportement yi. Doomu jàmbur bi ñëw fekk la ci biir classe, xamal ne kii amul li maanaam ju taxoo koo jug daal ci côté li nga taxee jug ci moom mooy xam-xam nga def ko ci boppam bi, su génnee man koo am. Bu njëkk lii ma wax nañ ci delluwaat. Ñun ñi bu njëkk ki la daan jàngal, boo ko masaan dégg ne mu ngi ñëw wala boo ko séenee ci mbedd ma la mu ñëw, da ngay jàdd. Mais léegi xale bi maanaam nañ ma baal sama xarit yu jigéen ñi seen woo bët ni ma ko mën a waxee, niñ gën a mën a affronter seen monsieur yi nag, loolu tamit day indi yeneen programme. En tout cas daal ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla soppi leen. Waaw, gone yi na leen Yàlla soppi, ñu mag ñee tam na leen Yàlla soppi, ñu gën a góorgóorlu jàng nag te bàyyi caaxaan yi.
Man daal gis-gis bi ma ci am mooy élèves yi, mooy li waral loolu lépp di am mooy ab élève moom boo koy jàngal te li nga koy jàngal mënu ko wala xel ma naqari, mu rafet lool ba taaru ba jéggi ko, yow mi koy jàngalit mën nga kaa xemmem jàppale ko ci njàng mi ba lim bëgg lépp nga koy jàppale daal, ba boo ko bëggee sax sàkku da nga koy sàkku ëmbal ko far force. Loolu moom ñiy jàngale lan war a waxal balaa dara xew.
Kon da nga jàpp ni ñoom ñoo koy faral.
Ñoom ñooñu la, ndax nit boo koy jàngal te mokkalul li nga koy jàngal, yaa ngi may dégg, moom boo leen déggantee par téléphone mu xemmem la wala mu ngeen am lu lii seen diggante, moom li nga koy jàngal bu ko mënut it boo ko jàppale wala mu mel ne ay bac wala yooyu nga jàppale ko ba mu am ko, moom mi koy jàngal bu ko soxlaa fu mu ko mën di woo day ñëw.
Bon, man moom franchement parlant, éducation Sénégal léegi daf ma jaaxal. Jàngu Sénégal léegi daf ma jaaxal trop par rapport ak ñun suñu jamono yi ñu doon jàng. Léegi da ngay gis ku xale bu nekk ci école ba guddi nu naan damay def ay cours, damay def ay nangam, te alors que ñun cours bu mu guddi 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 guddi, même bu dee au niveau de collège nga nekk wala lycée, 18 heures lay yem. Léegi nag dafa dem ba heure bi dépassé foofu. Bon, man loolu din loolu moo ma njëkk a jaaxal ci éducation Sénégal d'abord. Lu waral loolu, lu waral cours yi ñu koy yokk temps boobu duñ koy yokk par rapport avant? Ëpp ñu gënuñu fi jàng, gënuñu fi xam nañu lu ñu doon jàng rek la ñuy jàng ñoom. Donc pourquoi ñuy jël temps boobu noonu? Deuxièmement mooy que les profs, man su ma leen xaw a blâmer du bari, parce que itam ñoom itam am nañ ci part de responsabilité d'une part, parce que tey jii nii, comment fait-il que non seulement que yow tu es un enseignant, tu dois enseigner pas seulement que xale bi études yu mu war a, les matières yu mu war a jàng, mais aussi son comportement da nga ko war a jàngal, parce que xale dañuy wax ni que ñaari ñetti affaire moo ko yar: bu génnee këram, éducation parentale; bu duggee école, éducation l'école; après loolu, éducation de la rue moo koy moo ko moo ko moom mooy amal boppam. Donc nag yow bu xasee ba dugg ci biir école bi, il est sous sa responsabilité. Donc da nga ko war a defal benn éducation boo xamante ne warul gis ci yow lu ñàkk fayda ba tax mu ñeme la wala ba tax mu oser, parce que xale yi léegi dañoo wow bët, ba tax mu oser nga xamante ne egg la foo xamante ne ba yéen ñii ne nga sekki dara. Mais léegi je vois que, je généralise pas, mais y a des professeurs yoo xamante ne on peut dire c'est à travers leur comportement tax na ni que ba xale yi jigéen ñi ñàkkal leen fayda ba nga xamante ne ba ñeme leen, alors que auparavant ñun ñeme wuñu woon sax jàkk. Boo gisoon sa professeur ci mbedd da ngay daw, parce que yaa ngi xaar demee mun na la defal moyen de wala mu defal la benn devoir boo xam ne devoir surprise. Moo tax loolu yëpp da nga ko doon éviter. Mais léegi xale yi dañuy dem di fréquenter les professeurs comme pas possible, te loolu itam franchement pas la professeurs yi ñoo ko koy def. Donc loolu c'est dans les directions yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk dans l'école, ñoom ñoo war a jël ku ci mel ni le proviseur ou bien le surveillant, ñoom ñoo si war a jël ay matukaay, parce que ñoom ñoo yilif ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci école bi.
Sëy bi teel na, mais njaalo bi teewul teelul fu ñu ko teg. Sëy bi kay bu teelee maandul téye sa bopp, loolu tax ñu naan sëy bu teel. Bu fekkee ne mën ngaa téye sa bopp, lislaam dana la amul problème, waaye boo mënul téye sa bopp, non dugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne si suñu royukaay la, 9 ans takk na ko soxna, 9 at takk na ko soxna.
Ñenn ñi ne xañ na bëgg nañu, baax nañ, mais am na ci ñoo xam ne ndeysaan léeg situation ñoo leen moo leen dugal ci leen ci situation yi. Mooy am na ci ñoo xam ne buñ amul yenn moyens yi rek dana tax ñu def lu ñu war a def. Ñi war a jàppale xale yi nañ leen jàppale. Loolu moo koy tàmbalee si maire Touba bi.
Ak IA ak ñoom ñëpp nañ xool nuñ gën a mën a jàppale xale yi, rawatina diggante Mbàkke ak Touba. Situation bi compliqué na trop.
Xam naa loolu sax foog ñu àddu ci tuuti, muy wàllum transport bi, parce que yaa ngi wax dafa mel ni xaw ngaa cof tuuti côté boobu. Tey boo demee lu ci fu ci mel ni ancien garage, da ngay gis élèves yan ñoo fay taxaw bëri na, mën naa ne yóbbaale bi lu bëree bëri foofu lay xewee.
Waaw, foofu tamit voilà, ndax xale bi nga xam dafa taxaw foofu 6 heures du matin ba 6 heures, 6 heures ba 6 heures et demi, nga jékki-jékki am Cerno traversé la yor benn 406 am wala yenn ber benn otoom bu baax, mel na moom moo nekk ci direction bi. Ah, benn su koy comme ni ma koy wax rek, su koy na ma baar rek, su koy day daal di sañse lu rafet taxaw, booy stoppé damay taxaw. Ñu commencé ma bu ma dawalee 5 mètres, 5 mètres, li may njëkk a demandé mooy ndax mën naa am sa contact. Les contacts yooyu fa la mbir may tàmbalee. Moo tax xale yi suñu leen doon teg ci conditions yi ñu am transport bu baax di jàng di mën a dem, yu bëri xañ na dina wàññeeku. Loolu moom ku ne xam na ne transport bi diggante Mbàkke ak Touba moom métti na trop ci élèves yi. Beneen bi mooy ku ne xam na ne lii xëy di jógee Touba di jàng jee Mbàkke kenn xamul nu mu toll, ca du Mbàkke kese. Keere fi la nekk, Keere am na ñu fay jàng jee, Mesere am na ñu fay jàng jee, sonu Touba Fall bi am na, Daaru Raxmaan gii am na ñu fay jàng jee. Kon daal nañ gën a góorgóorluwaat ci transport bi pour élèves yi. Naam sax maa ngi dégg fan yi ñu naan am na benn train boo xam ne nii war mi ngi bëgg a dugg di daw diggante Ngaabu Touba ni ñu ko waxee, mais procès bi tam ñu ngi ñaan Yàlla gars yi nañ ñu jàppale mu gaaw, ndax xañ na balaa année bee jeex xañ na dana jàppale. Mais tim dana am beneen problème boo am, ndax xale bi dëkk Asalem kii bi gaar bu mag lay taxaw, kooku tim il faut ñu wutal leen transport oto yu leen di jëlee ci biir corniche bi yóbbu leen ci gaar ba. Loolu tim nañ ko bàyyi xel, xañ na wax nañ mais bàyyiwuñu xel lool, ndax buñ nee train bi gaar bu mag lay départ jëm Mbàkke, léegi ki dëkk Alom nga wala ki dëkk Baxdaad ca biir, kooku lu koy jëlee Baxdaad andi ko ca train ba, foofu tim complication dana compliqué, gars yi xalaatuñ ci woon loolu. May ñaan kii nga xam ne moom lañu fal président regroupement wala chef garage gare routière bu bees bi, Baye Ndoye, ñu ngi koy siyaar baax di ko wax loolu tim première yi nga xam ne ci liggéeyam la bokk. Loolu dama ko ci ñaan nañ ci jàppale ngir Yàlla sun xale yi mën a am transport baax ñu mën a jàng.
Am nañ ci responsabilité ñun, waaye ñiñ dénk école yi ñoo ci gën a ëpp responsabilité. Te ñoo encore li ñuy seq ak ñoom ci temps bi ñuy jël ak ñoom, ñun duñ ko jël ak ñoom. Buñ xëyee suba ñu nga ci école ba ba wàcc jot ñu wàcc. Am na ñoo xam ne si 2 heures la ñuy dugg ci kër yi, am na ñoo xam ne si 6 heures ci ngoon la ñuy dugg ci kër yi. Ah, sa papa buy liggéey 8 heures 10 heures lay dugg ci biir kër gi, mais kooku du la gis presque. Mën ngaa toog 2 fan ak sa papa ci biir kër gi doo ko gis daanaka. Bu la fekkul nga tëddi nelaw nii rek, ah, wala nga fekk mu tëddi nelaw moom du ngeen gisante. Loolu nag erreur la, erreur la. Dañuy toog ak suñu doom yi di communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen xamal lii ak lii lii la, lii ak lii lii la, dee leen bëgg lii, dee leen bañ lii. Waaye buñ ko deful tim nag lii rek la mën a jur nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii rek la mën a jur de vraiment.
C'est pas évident lu tolloog 1202 cas grossesse ñu daal di koy nemmeeku fi nga xam ne moom mooy milieu scolaire bi. Mën nga ñu dikkalaat surtout ci conséquences yi?
Bon, loolu c'est un impact boo xamante ni ça cause un impact boo xamante ne je peux dire l'éducation Sénégal da koy réduire à bu nekkoon à 100 %, da koy réduire à 70 %, parce que 1200 et quelques élèves tey jii nii tu peux pas avoir un enfant nga continuer say jàng comme tu veux, c'est impossible. Donc nag loolu day yàq éducation Sénégal wax dëgg neex Yàlla. Bu dee loolu 1200 boobu noonu lu am la, jàpp nañu jàpp ni kon éducation Sénégal mu ngi gën a dellu ginnaaw waaye jëmul kanam.
Kon ñu ko déggandoo mbokk yi, daal nañu talal suñu micro askan wi, ku ci nekk joxe sa xalaat ci tey sujet bi nga xam ne moom la ñu andi, muy publication bi nga xam ni jamono ji waa GEP daal nañ koy amal, daal di xam ne ni lu tolloog 1202 cas de grossesse moom la ñu daal di nemmeeku ci milieu scolaire bi ci atum 2024. Ku ci nekk nag joxe nga ci sa xel ak sa xalaat. Ñu ci ëpp nag jàpp ni parents yi ñoom ñoo daal di gardu li nga xam nag moom mooy responsabilité yi. Am ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñooy professeurs yi am nañ ci part de responsabilité yi. Ñu ci bëri nag jàpp ne responsabilité yi nag c'est partagé, ku ci nekk nag waroon nga mën a sàmm ñi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi, waaye nag surtout gën leen a conscientiser. Kon nag tey loolu la leen indi loon si seen i micro trottoir yi nga xam nag saa su ne dañ koy daal di indi si seen plateau Buzz SN TV, ñu leen di toppal li nga xam nag moom mooy actualité en temps réel, ñu ci gën a impliqué ñi nga xam nag ñoom ñooy population, ndax ku ci nekk mën cee joxe li nga xam nag moom mooy Xalaatam ngir li nga xam nag moom mooy njëriñu population bi. Xam naa fi la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje si beneen micro trottoir, incha Allah.